Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Rek ñu ñaan ku nekk dem, waaye nag luñ ko saña di saña di it ak saña sant, ndax nit buñ ko defalee teraanga sañ naa sant, bu kilifaam defalee teraanga ba noppi sañ naa delloo cant ga. Sëriñ bi, waxuma la jëmmi Sëñ Muntaxa ji nga teewal, waaye sa jëmm ji rek doy na. Waaye kon dañ ne dañ laa bëggoon yóbbantewaat ak cant ci sëriñ bi nga xam ne moo la yebal, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xam ne no tam xam ne noo ngi koy ñaanal, di sàkku ci moom ñaan, moo ngi koy ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, tëbb ko kàttan ba li mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu àggale ko, te bu ko àggalee it mu saytul ko boppam ba mel nu faw xa njortam. Dund googu daal Yàlla nay dundu kéemaan, waaye nag lu mu doon doon kéemaan nag, yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppale, Yàlla na loolu, Yàlla na ngeen dëbb, Yàlla na ngeen tëbb ci biir loolu, Yàlla na leen Yàlla dugal ci biir loolu. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu la benn gàllankoor do am, bu Yàlla boo am benn gàllankoor, Yàlla boo am menn ndog, Yàlla bu leen dara téq, Yàlla na ngeen àgg te àggale. Yàlla na ngeen àgg te àggale te mucc ci te mucc. Waaw, Yàlla na ngeen àgg te àggale te mucc, barke Borom Tuubaa. Loolu daal noo ngi koy ñaan, waaye noo ngi sàkku ñaan itam ci lii tax nga xam ne moo taxoon ñu yebal si fi sun kilifa ya ñu nekk fi. Loolee itam noo ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ba buñ ca yàq dara, buñ mujjee puso bi mukk mu réer. Kii agsi léegi di la nuyu, Sëñ Fallou Diop, Sëñ Abdou Jamil Diop moom Sëñ Massamba Diop muy waajuram. Yàlla daa dogal ñu dëkkaloon, ñu dëkkaloon bàyyam fii ci tawa gii, suñ diggante manqué na 1 kilomètre, te dëkk bii moo taxoon ñu yebal leen fi. Kon dafa mel ne jataay bi bu ma xoolee mbooloo ma mu mel ne lu yaraax itam dafa mel ne fees na, ndax jataay bi Cheikh Ibrahima fi, waxuma ne Sëñ Tuubaa moom mi ngi fi, waaye jataay bi Cheikh Ibrahima fi, Sëñ Mbàkke Buso ngi fi, Sëñ Massamba Diop ngi fi, ñun ñëpp fekk si nañ ñu fi. Kon jataay bi mat na sëkkub jataay. Tabarkàlla sëriñ bi, lii nga xam ne moo taxoon ñu teg nu fi daal, puso bi buñ ko mujjee mukk mu réer, loolu doo nga la ñuy moytu. Lii nag yëkkati giñ ci yëkkati sunu kàddu ba sëñ bi jàpp ci, na nga xam ne lépp dara du ci noonu, sëñ bi moo nu ko wax loo. Bu ñuy wax sëñ bi nuy wax loo, bu ñuy def sëñ bi nuy def loo, bu ñuy yëngu ci sëñ bi la ñuy bëgg di yëngoo ko dal. Lii daal tàllal nañ ci loxo sëriñ bi rek nag ak ku yaakaar sëriñ bi, tàllal nañ ci loxo sëriñ bi ak képp ku yaakaar sëriñ bi ak képp ku lislaam ñor. Dama ko ne barki démb dañ maa yóbbante ci yow, yóbbante bi nag ahlul islam gépp ñoo ma ko yóbbante, ndax Mbàkke dañu ne ràcc nga ndam uppal nu ko, sef ca ngërëm wimbal nu ko ba weñ ya dem nga jox nu ko, Yàlla na nga bég yaa nu bégal. Kon Mbàkke sa dund gii Yàlla na yàgg ak jàmm, gudd te yaa nuy teewe lépp te ànd ak mbég yu lor bañ a rax. Amiin ci nag ba ma ko waxee mbooloo ma fa tag ñëpp yëngal nañ ko, ndax dama ne ndax damaa waxoon ne képp ku dégg sama kàddu gii maa ngi lay ñaanal sama woyu ñaareelu yi su ma koy daaneel, su ma koy yëkkati, na nga ma jàppale ci baat bi, ne ci ñëpp yëngu, te ku wax baat bi Yàlla na nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa, muy amiin. Ba ma ko waxee nag amiin ji yaatu na lool ba moom ci boppam sax wax na ko ba daal sama xel, ndax mu yàgg fi laa bëggoon, ngeen yàgg fi laa bëggoon, te kon ba mu nee amiin gëm naa ne moom bu ñaanee Yàlla nangu, bu nee amiin it Yàlla daan nangu. Kon daal lii rek mooy ca ak cant daal, tàmbali nag boo xam ne amutub yomukaay, am nañ nag lu amutub tàmbali nag amut, gannaaw lu dul Yàlla lu amutub tàmbali moom Yàlla rek moo amutub tàmbali, waaye lu dul Yàlla am na tàmbali, waaye suñu cant gi nag amuñu fu ñu koy yemale moom. Sant nañ ñëpp waaw.
Bismillah. Waaw, sëñ Abdou, bu fekkee am na, bu fekkee sëñ Abdou am na lu mu ci tam, waaw.
Ay taalibe dong la nag, maanaam ndigalul Cheikh Ibrahima moo nu fi bàyyi. Loolu yi sëñ bi wax it moom la ñuy sàkku, mooy fi mu ne Yàlla bu fi dara yàqu ci luñ fekkee, Yàlla bu fi dara manqué ci luñ fekkee. Noo ngi ñaanal nag sun sang yi, Yàlla bàyyi leen fi, guddal seeni fan, wéral seeni cër. Jërëjëf.
Sëñ Amadou mii de, li mu wax moom ci moom la ne. Sëñ Amadou mii doon yëkkati kàddu, li mu wax lépp ci moom rek la ne, ndax am na nu mu fi doon nekkee nag nu mën a jàmbure ci moom, ndax nu doon ay taalibe yu ñàkk fayda. Maanaam sama menn magum taalibe dafa waxoon ne nun kat ku topp ku bokk ci sëñ bi, fu ñu ko gis dañ koy sopp, waaye topp nag ku jaar ci yoon lañ koy def. Kon nag bu ñu ko jëlee moom benn jéego dañ ko gis mu nekk ci kaw yoon. Loolu it ñoo ngi la koy seereel bu wér. Sama rakk yi itam ànd nañoo ak man àndin wu rafet. Sëñ Cheikh Jaxate mais lii di yëngu ci daara ji, Yàlla ak gannaaw Yàlla Yàlla ak jëmoom moo tax, ndax moo fi indi kay saytu gone yii, di leen wutal ay téere, di toppatoo jàngalekat bi, di ko neexal ba mu nekk fi. Ñoom ñii ñëpp itam, kenn ku ci nekk, sëñ Mbay mi ay rakkam ñoom ñëpp ak sëñ Soy bi mii, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu man nekk boo ko yëgee yaa ngi sa kaw. Kenn ku ci nekk foo fanaan maa la fa ba, kenn ku nekk ci ñoom foo fanaan rek maa la fa bàyyi. Kon maa ngi sant ñëpp, di la seereel loolu te di leen gërëm te di leen ñaanal di sàkku
Sëñ Fall Diop di doomi sëñ Abdou Jamil Diop moom sëñ Massamba Diop Sam moo nekk ci jotaay bi, doon fi am dongawaat bu ndaw ci kanam sunu kilifa gii. Waaye li ñuy wax sunu kilifa gii rek mooy sëñ Abibu daal, sëñ Abdou Jaxate mii, li ñuy wax cërub nit, cërub nit naxam, cërub nit ku bëggit ba fa. Sëñ Bay Jaxate la ko fi Sëriñ Touba andee woon. Kon de loolu yi mu ni bu ñu ko mujjee mu réer, yaakaar naa ni da ko mujjee mu yokku, ndax lii ci moom la jëkke. Ñu def fi daara joo xay sii ni dañ koo ñëw, Sëriñ Touba taxawu ko, ñu ni nañuy teg xeer wi tey, te tànn Sëriñ Fallou Mbacke ak Sëriñ Sohaybu Mbacke ci biir jotaay bi ñu teewe ko, ak lu bokk ci Sëriñ Massamba Diop, waaye Cheikh Ibrahima Fall mii nga di xay di Sëriñ Abdou Fall mii ñuy wax ni ak sëñ Boussoobe, ak sëñ Boussoobe moom it mu teew fi. Di la ñaanal nag Mbàkke saw fan gudd lool, ba li sëñ Muntaxa yéene ci yow ak taalibe yi nga di ko doxal boobu ba léegi sii, sunu borom dolli la ci kàttan. Waaye di wax ni nag taalibe yi nga xay si ni ñoo wër Xuru Mbàkke waa ak ñi dëkk Xuru Mbàkke, waaye li wër Xuru Mbàkke gépp te sëñ Tuubaa andee woon nu fi ngir ñu wéttali barab bi, nanu xam ne am na li kenn amul woon te ñu bari di ko wut. Kon nag nan ko jàpp te xam ne bala nga ni jàkka ja ni daara ja, te boo jógee ca daara ja ngay doog a dem ca jàkka ja, te jàkka ja fa la ñuy ñaane Yàlla, fa la Yàllay mayee ci li ëpp ci ñaan. Kon nag Mbàkke na nga ne noo nga lay ñaanal, tàmbalee ko ci Sëñ Muntaxa, di la ñaanal saw fan gudd ak mboolem ñi nga xay. Waaye nanu xam ne am na lu kenn amul fii Xuru Mbàkke. Ah, di wax ni nag Sëriñ Abdou, yow day Yàlla am na lu mu la dimbalee loo xay si ni da nga caa jàpp bu dëgër ba ku ne xam na, ndaxte man sama digganteeg yow, sëñ Massamba Diop, sëñ Mat Diop Massamba la sëñ Touba ni ko na nga yóbbu sa ñooñ Xurum. Di la seereel loolu it sunu liggéey, di ko seereel sëriñ bii. Ah, kon nag no Yàlla na saw fan gudd, Yàlla na nga am daara ji ku fi jàng te mokkal alxuraan ak araf woo fi jàng, Yàlla nañ la ko fulal, yow mi nga xay si ni yaa fi sunu sëriñ Touba tey jii, te yéene fi yéene joo xay si ni ñëpp mokkal alxuraan, te alxuraan kat képp koo xay si ni ma ngi ci sab dënn, li sëñ bi bëggan am na ko ci yow. Jërëjëf, ñu gàttal.
Salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani halaa maahin maal absa wa safar.